Te ay sa xam nga biir du ñuy takk, yow doo ko takk. Or la ñuy laal de.
Man damay xool léeg-léeg góor ba rus, ndax moo may gën a belli, gën ma jongo ma, gën ma jekk, macha Allah, ma koy xoolaat naan mais kii kan la? Waratuñu jigéen ñi, jigéen ñoo leen topp naan kii dafa boo, dafa coofe, dafa nangam, mais ñu waratuñu loolu. Xam nga lu ñu war? Xam nga ñoom tam loolu lan moo leen ci yóbbu? Bii.
Xaalis.
Dëkk bi moo tasaaroo, li fi nekk ci boppam la kenn mënta wax. Seeni morom mi góor la ñuy charmer, charmer wuñu jigéen ñi, jigéen ñi ñoo leen topp, mais ñoom waruñu jigéen ñi. Ndax man mi wax nga lu am solo sànq, xale bu jigéen bi mooy jënd gaam jox ko. Xale bu jigéen bi mooy liggéey weer dee mu romb ndeyam, romb baayam, jox ko xale bu góor bi. Habillé ko kaw ba suuf, suba ngoon guddeeg bëccëg, topp ci di daw ni muritu Baay Faal. Te góor gi du ko faale, du ko lijjanti, ndax góor gi moom mi ngi xool benn milliardaire bu nekk à côté bu ko mën a financer, mu naan damay nax waa ji wala sama àddinaa ngi baax, damay defar sama avenir. Kooku nga koy use moom, te xamul ne mi ngi yàqu ci biir loolu, mais dafa jàpp ne loolu laps de temps la boo xamante ne da koy passé mu jeex mu dem, te xamul ne kooku mi ngi def ci moom li mu nekk moom, kooku nga koy def ci moom te du ko xam, ndax bés bu demee ba bëgg koo bàyyi du ko mën a bàyyi. Vice lay doonaat ci moom. Mu nekk li nga xamante ne ba tey même góor ci biir góor sax agression sexuelle ba dafa am. Ndax ku nekk da ngay topp sa di ngay da ngay topp li nga bëgg. Milliardaire ba day daal di topp ki nga xamante ne moo di xale bu ndaw bu chon bi doon góor, mais defaru na ba mel ne jigéen, da koy topp parce que da koy xemmem. Xale bu góor bi tax mu di ko nangul parce que da koy jox xaalis, ndax moom intérêt ci loolu la nekk, xëyul gontul. Xaalis lay yor, bu ko defee muy mën di sañ sa, di gën a fulli tuñ, di gën a melastiku, di gën a biiju, solal la ko yére yoo xamante ne sax xam nga naa lay góor yére jigéen ñi la ñuy sol léegi.
Man dama gisee ko def somo koora, man damaa waar somo koora laa wax de.
Yére jigéen ñi la ñuy sol. Da ngay romb xale bu góor, yow jigéen nga koy xool tellement yow jigéen yaa koy gën a góore.
Parce que amatuñu couleur.
Couleur fan? Même ci coupe bi.
Lépp la ñuy sol.
Man waxuma la couleur, couleur yi moom dañ ko wax ñun ba bàyyi. Xam nga ñun kaas nañ couleur yi ñun jigéen ñi ba sonn, ndax couleur yi ñun jigéen ñi ñi ñeme sol léegi sax ñoom ñoo ñu ko ñemeloo de. Da ngay oser, da ngay ñeme, da ngay sañ, da ngay capable. Te ñun ñëpp jëmuñu ci yoon bi nga xamante ne bu baax ba seeni langage baaxul, seen solu baaxul, seen comportement baaxul, li ñu dund kazaalika naka noonu. Agression sexuelle bi fépp la nekk, cougar yi ak gigolo yi kenn du ñoom, ndax da ngay xool magum jëmm dara des la dul jaamu ji Yàlla. Nga war a liggéey xëy wàcc, boo demee ba mënoo muñ góor takk utal jëkkër. Bu fekkee da nga gis jëkkër boo xamante ne yow am nga xaalis, mën nga koo takk, kii neex na la, même bu dee xale, parce que nee nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme foofu lañ ko jëlee léegi, su leen arrangé ñu indi Seydina Muhammad, su leen arrangé.
Mais saaru Moussa yi rek.
Takk ko.
Moussa jàng na ba jeexal téere.
Nga koy toppatoo, mu nekk ci kër gi, mu nekk sa jëkkër. Yow bu dee yow tëdd rek nga bëgg, moom dina la jox tëdd ba doyal. Mais yow loolu yëpp lu la ci fekk, maanaam da nga yor sa oto, yor sa xaalis, ne bëgguma benn góor gu ma sonal, da ngay dem fay xale bu góor bi muy ñëw. Chaque 2 jours, chaque 3 jours, dem ba chaque jour muy ñëw nga di ko use. Moom it mu am manqué ñàkk fayda gu toll naan temps yi sama gelu mère bi ma yor, temps yi daf moo may financé, temps yi kay maa ngi baax. Mu paccal la ba nga mel ni li moo doom sax dootoo ko dese. Mu ne la acca ngay tëdd di jóg ko feebar, loroo sa waajur, loroo yow sa bopp, yow xale bu ndaw waroon na am avenir. Pour lan? Mais dafa mel ni léegi sexualité bi dañ koo jël def ko li nga xamante ne dafa jiitu sax, waaw, lekk ak naan sax, sexualité bi dafa dem ba ëpp ko doole ci réew mi ñu toll nii.
Modd la modd la Modd la. Xam nga tey de bu njëkk ba soo gisee yow mos ngaa kañ nga gis défilé?
Yàgg na.
Xam nga bu njëkk ba da nga daan gis sax ñu nekk ci lifaay yi noonu di kontaan. Parce que dañoo jël léegi lépp, maanaam amatul kibéer. Ay sa bu njëkk ba amoo yenn taay yi dem da nga def mën a kenn wala dara, mais léegi dañ la ko ibbil léegi sa kër, yow yaay toog di def. Man damaa am benn xale boo xam ne dama koy xool, dama naan kii est-ce que yaayam mi ngi koy gis, te moo ne mi ngi dëkk ak yaayam.
Xanaa ci TikTok bi la.
Non, ci dama ko xam sax. Xale boo xam ne même pas 20 ans en tant que góor, am na koo xam ne moo koy habillé chaque jour. Xale bi ji góor bi, jigéen ñi ñoo koy jëndal téléphone bu mujjee génn foofu lay jënd. Même pas 20 ans laa la wax de. Amagul sax bac parce que bopp bi defu ci jàng. Toll na ci bac mais day redoubler redoubler parce que bopp bi jàng.
Xanaa BG la li xale yi dox boo gos.
Man boo goos la ma nga moom. Man xees gi mu xees jaaxal na ma, te man xeesul woon ndax sama kanam la juddoo, ma koy xam ni xeesul woon. Chaque jour yaay ji mi ngi tiitaroo ni kii kat tailleur bi moo koy habillé, ku solal sa tey sa morom solal keneen ëllëg, parce que defar na yaramam ba ku mu solal nga jàpp ko. Xale bi loolu yóbbu na ko ba mu bàyyi jàng. Yóbbu na ko ba moom jomb na liggéey yenn liggéey. Maanaam léegi am na yenn liggéey yoo xam ne moom dootu ko defate parce que jombale na ko boppam. Mais dafa def bu gën a neex, daa bàyyi liggéey ba sax toog. Mais kooku 40 ans.
Mais li mu war a am ci liggéey, bu fekkee ne ñu ngi ko koy financé fi mu toog. te sonnul du liggéey.
Mais ki la ko Aïcha, kan moo la koy financé? Est-ce que tamit ñu posé question, kan moo lay financé? Mami.
Du kan moo la koy financé de, maanaam lan moo ko animé ba mu koy financé? Lan moo tax mu koy financé?
Waaw kay, man côté boobu laa wax. Dama ne xale bi nga xam ne même pas 20 ans, mu mën a téye yenn somme yi, yor yenn téléphone yi, yaayam dend ak moom, mu jël appartement ci wetam, yaayam du ko gis, daal di jël doom ji def ko star. Xale boobu 40 ans am nan la war a mel?
Sama jon di tekki na.
Boole ceeg naan ko maytul ndax cat dalay topp. Léegi damay laaj rek, xale bi 40 ans am lan la war a mën a doon, maanaam 20 ans ci kanam. Gis nga dafa am benn coach boo xam dama koy suivre, Mr Mo Mindset, sama mbokkum taalibe sëñ Saliou la, mais Dafay wax lu nu waaye def neex defal ci sa dund. Toujours assumer ses responsabilités. Mu ne jigéen ñi foo wone seen yaram, sol lu bon, génne say wen, nee na lu la neex defal, mais 10 ans ci kanam àddina dina la dab. 10 ans ci kanam di nga am koo xam ne yéen a bokkoo woon, tolloo woon génération, ngeen dëkk wala ngeen nekk, kooku raw na la bu yàgg di dem. Yow boo fa demee da ngay taxaw parce que li nga waroon a defar yëpp da nga koy yàq. Kon toujours ñu wax leen, du jigéen dong mooy tardé, góor day tardé. Yow mi nekk xale di wër di solalaate, di wër di def, kenn waxula ko parce que wërsëg nu la lay ñëwee, mais kan moo lay financé? Ku lay fayal appartement, ku la jox ak tamit lan moo tax sa moroomu góor romb fi jigéen di investir loolu lépp ci góor. Sa yaay téye ko. Am na yaay yoo xam ne dañoo immature, am yaay yoo xam ne jëluñu seen responsabilité, am yaay yoo xam ne dañuy démissionné ci doom, am na ñoo xam ne bu ñu la juree te nag li ma ci gën a naqari, boo amee tuuti yaay ji mooy njëkk a woo ay mbokkam wala ñoom dëkkal ni leen sama doom tekki na. Yaa ngi gën a poussé xale bi pour mu gën a bon, jéemoo ko mentionné. Léegi tamit responsabilité parents yi day dugg si waat far force. Nee nañ la yaral, góorgóorlu ba bu ëllëgee bu defee ne ah mami kat moo sikk, mais yaay may ko woon dara. Loolu dafa baax ci way, mais loo wax ne ah yaay ma ko doon farfarle de. Nit sax sa yaay bu la farfarle ay sax xanaa ci nga war a fas jom. Boobu loo bokk ak ñu bari mu jël la daal la teg benn niveau boo xam ne ñëpp dañ naan ah mun na kat moom la yaayam gën a bëgg, moom na moom moo war a gën a mën a fas jom parce que bañ a rusloo, bañ a recevoir ki nga xam ne mooy yaayam. Kon toujours li may wax rek, ñun ñëpp am nañ ci wàll, muy man, muy Aïcha, muy mami, ku nekk am nga looy def loo xam ne sax yaay yarewu la ko woon wala yoon boobu tegu la ci woon. Reculer weesuwul. Doomu aadama maanaam buy toog rek, Sëñ Tuubaa day wax tuub bu ñu ko waaj nañ jékki-jékki rek tuub comme ça naan damay bàyyi ba suba, damay bàyyi ba toll âge bi, mais yaa dëgër fit ku la wax âge boobu dina la fekk ci àddina ngay dund.
Xanaa.
Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Tuub nag du wees, tuub du wees. Nee naa la toujours mami mun na wax benn nit baax te du ci bàyyi xel, Aïcha mun na wax benn nit baax te du ci bàyyi xel, parce que wax nañ la kàddu buy jugee war nga xam, parce que bu jugee ci xol rek, ci xol lay jubal directement.
Am na solo, mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la, mami. Léegi nag ñu gis ne que ne agression verbale aussi dafa daal di am. Parce que da ngay gis ba ci ñi nga xamante ne dañuy sëy. Saa bu sa jëkkër jotee yow ne la caga nga, ndax ku nekk am nga passé. Ku nekk am na lu nekk sa ginnaaw. Dañ lay agressé verbalement. Caga nga, yow nga xam ne fi ma la jëlee, yow mi nga xam ne bi may sëy yow fekkuma ci yow dara. Yow mi nga xam ne lii, yow mi nga xam ne laa nangam nangam. Te kat bi nga ko takkee waxante woon ngeen yéen ñaar. Sutura dafa war a am seen diggante yéen ñaar. Mbëggeel dafa war a am seen diggante yéen ñaar. Yërmande dafa war a am seen diggante yéen ñaar. Yow ci ay loxo nga ko fekk, jël ko andi ko. Yaay papaam, yaay yaayam, yaay kilifaam. Yaakaar naa ne même lu mu la tooñ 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 tooñ, àdduna warulaa mën a jay ba nga wax démbam fu mu jógee, wala nga di ko taxe ay baat yoo xamante ni ku ko dégg loxo dar gémmiñ. Ndax sa jëkkër bu la ne caga nga, kon waa koñ ba wala waa mbedd ma wala waa kër ga lan la ñuy wax? Ñu gis ko nag di ko seetlu bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokkum góor ñi. Fu ñu joteeg seen jabar rek wax nañ la moo boobu noonu. Parfois ñu lay fiire sax ngay nga am càmmiñ ca koñ ba wala nit ki ñëw di fa toog, ñu lay fiire ak moom ba naan la yow nga xam ne tëdd nga ak diw wala nga ëmb sa doom wasin ko sax ñu ne juruma ko. Te leer na la ne yow cagatu woo, amoo far, defoo dara, mais ñoom ñoo mel noonu. Maanaam heure bu ñu jotee ak yow rappelé la sa passé wala ne la càgg nga. Agression boobu aussi gis nañ ne dafay wéy di bëri ci li nga xamante ne moo di askan bi, te mi ngi gaañ ay jigéen, parce que ay jigéen a ngi dee, ay jigéen a ngi xaru, ay jigéen a ngi dund lu méttee métti, ñuy ñiis ci seen biir xol fekk la ñuy dund la. Wax nañ leen kàddu goo xamante ne seen giiru dund la leen di topp.
Aïssa, te xam nga lu ci gën a neex, dañ lay tooñaa, maanaam amoo benn argument. Comme man damaa jékki-jékki rek mami neexuma, ma def ko dara. Léegi bu ñu ma laajee mun na loo jotee ak man, xam nga lu ma wax, dama koy sotal, ah mami kat day taxawaal. Mais Aïssa, jigéen boo ko jëlee nga ne day taxawaal, yàq nga àddina, parce que tey bu ñëwoon bëgg a yedd moom dana ah mun na de moom comme ni ñu koy wax ndeke kon day taxawaalu. Maanaam parce que amul argument. Gis nga nit looy def na yow dëgg lal, mais toujours loolu rek damay wax bépp jigéen bi nga xam ne daf ta arrivé, parce que àddina Aïssa toujours ñu xam ne am nañu ay benn jikko boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko am. Gis nga nit day am passé, nit day am lii, mais toujours dañ ciy góorgóorlu. Ki ñuy dundal, bul jàpp ni daf la yoreel benn affaire wala mu waxal la benn affaire ba da nga war a mën a dof. Su la boo gis nga agression yooyu moo indi jigéen ñi di gowaat di karjaar. Su la ci naree fekk, xam nga nooy def, da nga jël sa mbuusum 20 sol ca la nga am daal di dem, parce que gis nga moom su ko xamee ba téye la ci temps loo wax mu jàppale foofu.
Keneen mën na ñëw taq la. Gis nga, jigéen bàyyi nañ ko fi tey ay Aïcha ba nga ne kii ba xam du moom, parce que torturé nañ ko, maltraité nañ ko, nekkul nit. Mais bu ñëwaatee day dajeeg beneen góor boo taxal du koy defaraat ba ku ko gisoon dina ko gisaat. Kon léegi loolu ñu bàyyi ci xel. Gis nga, yéen jigéen ñi, yéen laay waxal, agression yooyu ñu leen wax ay muy wax ay wax ju sew, ndax dañuy wax paaka du rey mag, mais jaasi tamit du rey mag, mais wax ju sew rute jadd jadd mooy rey mag, parce que nit mën nga ko yoreel benn kàddu di ko wax di ko wax. Léegi loolu yow mi nga xam ne yaay sama mag wala yaay sama raq wala yaay sama doomu mag, buñ la ko naree wax, jënd sa mbuusum 20 dem. Yàllaa fi nekk, ku benn penkoo fi am, ku xëy fa nga jubla te ñëppay am.
Macha Allah, man mun na dama ko bëgg laa Mauritanie, xam nga dootul valise dellu Mauritanie, loolu dafa leer. Soxna Aïssa, nga laaj question bu am importance. Parce que tey fi réew mi toll, man dama naan yàlla nañu Yàlla musal ci réew mu ñàkk. Yàlla nañu Yàlla musal ci pauvreté.
Amiin yaa rabbi.
Parce que lu bëri tey am na loo xam ne pauvreté ci jël part responsabilité. Muy xale yi jamono ji ndeysaan bëgg nañoo mel nu kenn melul. Bëgg nañoo amee nu kenn amewut. Te ñemewuñu coono. Maa ngi koy wax ci samay njëlbeen wax. Ñemewuñu coono, kon yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk. Ndax amaana su fekkoon réew mi dox na tuuti, su fekkoon mbir yi mi ngi bougé tuuti, yaakaar naa ne lu bëri kon duñ ko gis ci société bi ñuy laaj ndax ñu nga li nga xam ne mosuñu xalaat ne dina am fii ci Sénégal. Gis nga agression verbale bi ngay wax, nekk na loo xam ne lëmbe na réew mi. Mais tamit ñun ñoo ko cautionné. Nee naa fii lépp lu fi am ampleur rek, jaamu Yàlla ñoo ko koy jox. Ndax suñ demee ba réew moo xam ne yàqante day fay, clashante day fay, waxante lu ñaaw dafay fay, réew moomu kon jikko yi ñoo feebar. Pour ñu defar ko, faaw ñu faj jikko yi. Ndax léppi doomu aadama jikko la. Pourquoi léppi doomu aadama jikko la? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindéef. Te pourtant suñu borom dañ ñun nañu roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko def royukaay. Man bi ma koy tagg, tagg ko ci taar, tagg ko ci alal, tagg ko ci kër yi rafet, ci jikko la ko tagg. Kon jikko mooy nit. Tey nag ñun suñu ay jikko ñoo feebar. Ñu war a defaraat jikko yi, mën a defaraat toogaay yi. Ndax jikko su normal rek, toogaay mënul ñoo normal. Ndax tey ñaari way dencante suñu demee ba ay kàddu yu ñaaw di jukk, parce que jikko yi commencé naa yàqu. Ndax xam nga lu tax, yaa Aïcha? Ki ñëw fëgg sa buntu kër romb na 100 buntu kër doog a ñëw fëgg sa buntu kër. Ki la jox ñeent ak trace, ki jël alalam jox la, ki la can, kooku yaakaar naa ni am na benn mbëggeel bu mu la ëm, am na benn cofeel bu mu la ëmbal. Yow mi ko nangu it, am nga yërmande boo ko ëmbal. Moo tax nga nangu ko. Waaye amaana moom avant muy ñëw, bari na ñu ñëw taxaw, mais moom nga taanu. Sa waaw moo tax ay waru garam mën a valider ci yow. Kon ñaar ñooñu su nekkee ci kër, yaakaar naa dafa war a mën a rafet. Ñaar ñooñu dafa war a mën a rafet, parce que ku ci nekk rek am nga loo bàyyi. Léegi consentement mutuel boobu, wax ju ñaaw waru cee jug, lépp daa war a rafet. Ndax suñ nee sëy rek, am na loo xam dañ koy yaakaar ci sëy muy njaboot, donte bokk ci contrat sëy. Am na loo xam ne du ko judduwaale, muy ndaw. Am na ñoo xam duñ ko judduwaale. Am ñoo xam ne ñàkk nañ ko te fowuñu. Am ñoo xam ne ñàkk nañ ko dañ doon fo. Ku ci nekk rek ak ni nga ko ñàkkee. Waaye nag loo xam ne bokkul ci sëy warul yëngal sëy. Benn ñaar, jigéen bi, jigéen war na mën a sàmm boppam ba góor fekkee ko ni mu ko war a fekkee, mu am ndaw ak mu ñàkk ko. Gis nga Aïcha, nit nekk na ci kër, ñëpp naw ko, ñëpp respecté ko, ba su waxee ñëpp déglu ko, parce que na mu ñëwee ci kër ga la ak fañ ko fekk, fañ ko jëlee, kër gañ ko jëlee indi ko ci kër. Gis nga trajet boobu, c'est très important.
Très important.
Jigéen doo ko fekk ci mbedd mukk pour nga can ko wala nga ñaan ko, këram nga koy fekk. Góor wërta aveugle aveugle boo xam ne ba du tànnal ay doomam yaay ju baax. Waane jigéen tamit warul naïf naïveté boo xam du tànnal Ay doomam baay ju baax. Donc nag nit dafa lëndëm. Ndax xam lu tax? Parce que yaay sa kii ñëw di la labat si, kii ñëw takk si la, li mu lay afficher yépp, tout est nickel, da ngay signer 100%. Donte bari na loo xam dina la ko nëbb ba nga ñëw dugg ci biir, nga doog koo découvrir. Nee naa divorce yu bari juddu na, xam nga lu ko waral? Yaakaar bu tas. Mais tamit gis nga agression verbale bi nga xam ne tey ñu ngi koy dund. Bari na, xam nga lu tax? Yaakaar a tas. Ndax tey Cheikh Moussa mënul labat Aïcha. Di ko labat, Cheikh Moussa di sàmmale Aïcha boppam. Aïcha di ko gëmloo ni moom góor musul àgg ci moom, xamul dara.
Fekk Aïcha raw sabarum.
Voilà, fekk ni Aïcha li muy wax gëmu ko. Cheikh Moussa yaakaar boobu mu am ci moom, donte ne naa la am na loo xam ne bokkul ci sëy, mais yaakaar loo nga ko, yaakaar naa ne soxnaam moo gën ci soxna yi. Ki muy jël soxna moo gën, parce que nekk na ku yem, nekk na ku dal, nekk na ku réglé. Mais su ñëwee fekkul ci yow la mu waroon fekk, kooku lu mu la wax yow yaa ko poussé à ce que mu wax loolu, parce que yaa ko fen au début. Te gis nga, nee naa réew mi liñ fi cautionné moo bari. Nee naa la fen araamatu fi.
Daa dagan, dafa dagan léegi de, daganal nañ ko.
Sos yàq nit day fay. Kon araamalatuñ ko. Jommatuñ ko, wala jommatuñ koo def. Xam nga tey nga nekk ak sa soxna ci biir kër, nga indil ko ndox mu potu ndox, nga ñëw wàcc ne ko may ma ndox ma naan, nga indil ko potu ndox mu ne la ay soo feesee woon nii.
Waaw.
Kooku rey na la te pourtant ça, parce que ça, pourtant ça existe. Yow verbalement rey nga ko, kooku lan lay wax ay moroomam wala ay mbokkam su ñëwee fekk ko mu daanu wala mu crise, lan lay wax? Wala yow ku góor ki lan ngay wax? Juste pour vous dire que dañoo war a nawlante suñu biir. Gis nga ñaari way dencante yi, faaw ñuy nawlante suñu biir. Au delà au mariage bi ay nawle lañu. Au delà au mariage, nous sommes des êtres humains. Au delà au mariage bi dafa am loo xam ne moom moo ñu lié, muy mbëggeel bi nga xam ne ñun ñoo ko promouvoir ne mbëggeel bi moom moo fi nekk.
Mami.
Yow ku góor ki, yërëm ma, bëgg ma, yërëm ma, sama yërmande ñëw fekk sa yërmande.
Nga suturaal ma bu baax.
Suturaal ma.
Suturaalante.
Parce que nit ki soo suturaalee ni rek suñu borom suturaal la. Parce que amaana yow mi nga xam ne yaay utiliser moo yaay utiliser lu ñaaw ki nit ki xamal ko di ko wax. Amaana yow def nga loo xam ne ci sa àdduna bëggoo kenn xam ko, bëggoo kenn yëg ko. Moo tax ku ci nekk rek ni ngay nëbbalee sa bopp say ayib. Wallahi soo ko nëbbalee woon mun na ayibam, nëbbal ko yaay sa ayibam, nëbbal ko keneen ak keneen ayibam. Kon amul kenn koo xam ne di nga génn di weer sa morom ci pénc.
Kon dañuy maandu. Li nga wax ne
léegi nag voilà, léegi ñàkk maandu googu animé na mariage yi, animé na société bi, animé na bërëbu liggéeyukaay yi. Ndax tey mun na yaa ngi feeñ télé, nit dina la gis neexoo ko. Waane chaque jour ko jëfe mi ngi say tànk. Dina liggéenti fa nga dëkk.
Man toujours nii comme ça bu ñu waxee nii maa ngi xaar nit woo ma tam ma nii.
Non, wala dina liggéenti fa nga dëkk. Dina ligganti sa démb. Sa passé dina ko ligganti. Nga toog en pleine émission mu woo la. Mu woote mel ni kuy dugg ci émission. Wax la loo xam ne yow leer na li yaa ko def. Kooku yàq na sa àdduna. Ndax am na réaction yoo xam nit su ko defee rek.
Waaye day feeñ
am na mbetteel. Kooku yàq na sa àdduna. Kooku lan moo tax mu def ko? Pour détruire la yow.
Lan la gagné?
Dégg ma, à l'honneur de quoi? Parce que man fii mun na toll tollu ma fi. Donte man ak moom ñoo jógandoo, donte man ak moom ñoo bokkandoo woon école, bokkandoo woon formation, mais mun na tey fi mu toll toogul ma fa. Déedéet, dinaa def le tout ba day wàññeekuwaat fekk ma fi ma toll, ñu bokk niveau. Su ma doxee mu dox, su ma geesoo gis ko. Sénégalais bëggul kenn dem te mun na soo tekkiwul dara. Kenn yaakaaru la. Kenn amul benn yaqin ci yow. Nekkoo ci yoon bi, kenn du la lijjanti.
Maanaam fi yow yaa ngi ci sërëg ti set ak tilim. Ñu naan la diwoo sa tànk yeeg yaa ngi ci dem.
Merci beaucoup. Toog ca kër ga jeex na di Soo nekk soo toogee ca kër ga di menacer ko, togg ko yàq sax ngoon nga toog ca buntu kër ga ñu lay romb. Saa su ne dangaa baax, dangaa gore. Yaa mën, yaa ëpp doole. Waaw, parce que lu tax moom mi ngay dem di la fekk fi nga toog di la fi bàyyiwaat.
Bu amee dara may la.
Bëggul nga jóg. Waaw, bëggul nga jóg. Saa yoo soxlaa laaj ko. Soo soxlaa périg àbb ko. Soo bëggee yére bu baax Nga àbb ko mu jox la wala nga ñaan ko mu may la.
ñaan ko.
Waaw, kooku dalay jël taf la ci boppam ndax xam lu tax.
Su ko defee mu garder photo yi, boo léegi boo amee mu jox la.
Merci beaucoup. Voilà, parce que danaan kii maa ko tane, maa koy dimbali.
Kookoo soxor, kookoo soxor.
Kon kii du wax samay ayib. Parce que Sénégal dañuy wax ki lay àll bët moom moo lay wax fi ngay xool. Foofu la réew bi doon koy yàqante bi yaay sa du fi gaaw a jóge ci.
Ci diggante ñaari way dencante yi, ci diggante ñi nga xam ne suñu borom moo ut lan dañ naan dañuy dox ànd. Suñu borom boole seen xame. Gis nga, xame dafa yaatu. Xame dafa yaatu. Yaay sa tey góor bi nga génnal, même su la takkul, xame am na ba pare. Kon war na mën a rafet, ndax ëllëg kenn xamul loo yëg ci loo ci jëriñ sa morom. Waan déedéet, man génn naa ak Aïcha kat, Aïcha léegi am na jëkkër, dinaa ko yàq. Nga gañee ci lan, à l'honneur de quoi?
Waaw, man dama
Ndax yow soo gañee, soo yàqee Aïcha, yow da nga ciy jaar baax ba faw, yaa ko gën a yées. Parce que lépp loo xool ci moom ba gis ko rek, fukkam mi ngi ci yow. Te amaana soo ci sëggoon di tànn say benn benn, say ayibu benn benn benn, doo tala sëgg ci ayibu keneen. Léeg-léeg ni tëj booleem ubbi suppeeru jàmbur. Ñàkk xam boppam moo ko waral. Moo tax ku ci nekk rek dafa am loo xam dafa la war a animer. Muy maandu.
Mami Aïssa, bu ko loolu dalee, am ko mel ni mun na nga xam ne day wax ba génn télé, donc ne jàngul te deful dara, mais wax na ba génn télé, loolu yëpp dal ko, mu toog plein émission, kooku woo ko daat koy wax dara. Xam nga lu ma koy wax? Sëñ Babacar Sy nee na nit bu la tuumaalee da ngay bàyyi ak àddina. Bul wedd de, bul toog ci télé bi naan mun na li mu wax du dëgg. Déedéet, da ngay bàyyi ak àddina. Tuuma àddina moo koy dindi. Metti na nag, moo tax ñu naan la muñal, mais Aïssa, bërigo bu feesul, bërigo bu feesul mooy def bërigo kantang kantang, mais bu feesee danaan dégg toog. Toujours li ñuy wax rek, doomu aadama il faut tamit ñu xam ne Yàlla mooy bindee ni ko ne jàngandoog mami wala jàngandoog Aïssa taxul ñu yem niveau. Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ci lu ko neex. Te nag Aïssa, ma wax la loo am ba ma la ko iñaane, am naa loo xam ne amoo ko te bàyyi woo ma xel. Xam nga lu suñu différence? Mun naa am ma bàyyi la xel wala nga bàyyi ma xel, mais yow loo am rek ba koy jaay, am naa loo xam ne maanaam sa morom lu mu am, ku nekk am nga loo xam ne boo sañoon mel ni Aïssa ci lii, wala mun na am na benn jikko bu Aïssa bu sañoon mel ni moom. Kon toujours li ñuy wax, doomu aadama dafay li gis nga mami sànq dafa amoon benn affaire bu am solo bu mu wax, mu ne ñun jigéen ñi nañ tànnal suñu papa yi, suñu doom yi ay papa yu baax. Ji góor ñi tamit tànnal seen doom yi yaay yu baax. Man gis naa koo xam ne ñun biñ nekkee xale, ñun dañ ko faawoon parce que ni mu doon soloo, xam nga xale ak lu mu bëgg, dafa nekkoon ci lu neexul Yàlla. Moom dafa am doom, doom ji nekk ci lu neex Yàlla, ñetti doomam yëpp nekk ci lu neex Yàlla. Ñetti doomam yëpp ñu ngi ci neexee, ñaar ñi ñu ngi sëy, ku góor ki am na jabaram ba léegi sax, macha Allah. Te teewul seen yaay milieu boobu mu nekkoon mu ngi ci ba léegi, mais teewul maanaam pour war ne rek nit dina baaxal nit. Xëy na Yàlla, gis nga Yàlla fu mu ko awale. Ma gis jigéen boo xam ne tamit noonu la meloon, mu am jëkkër changé, gën a toog ñi nga xam ne moom lañ fekkoon seen peggu ndey. Pour toujours ma wax la rek, lu bon la ñuy defar. Aïssa, bu ñu rombee lu bon nañ ko jéem a defar. Soo demee ba mënoo ko, nga ne ah, kii de bëgg naa mais mënuma, nga seet nooy def pour wan la leen doomu aadama da ngay gis benn agresseur wala koo xam ne day jël lu moo, mais am na jigéen boo xam ne moom rek la bëgg. Nga naan waaw, mun na mi ñàkkul fay, dana lay toppee ci kii, fekk am na benn jikko bu ne ci moom. Donc ni mi ngi def lu baaxul, mi moom xam na ni sax li muy baaxul, ñu koy xool xam ne li muy def baaxul, mais ku jigéen ki am na lu moo xam ne ni beneen góor mënalu ko ko. Mun na nekk sax ci bañ a ñëw ci affaire sexe, ci affaire yooyu, mais am na benn jikko boo xam ne mi ngi ci moom. Te genre yooyu dañuy am lu nekk ci ñoom, mooy Yàlla da leen kiiwee yërmande. Suñu nekkul nekkuñ, mais buñ nekkee dañuy wax ak yow waxi nit. Soo leen dee déglu sax da ngay xam ne ñii borom bopp lañu, natt du wees ci àddina. Waaw, léegi imagine ku jigéen ko nga xam ne daa jaay boppam ba ñëpp xam ko, danga daan tax jege kër googu ñun la bu fa jegee affaire yooyu. Tey mu gis koo xam ne nit ku baax tax ko mu toog fa di sëy ba fay am ay doomam. Ñun affaire bi sax daf ñuy jaaxal pareen say ma ne Yàlla rek a mën a soppi. Noonu la nit baaxee ba ci yàgg tamit ñëw am lu ko détourné mu pon. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax, man gëwuma ne ko commencé comme ça. Moom nee na ki baax ba pare bon jaaxalu ko. Xam nga ku ko jaaxal mooy ki nga bon ba pare ba nga ñëpp xam ne dangaa bon, nga xëy baax. Mais loolu baax ak bon, Yàlla amul lu bon, mi ngi ci loxoom.